Ibrahim dafa judd ba am 14 ans soog a gis bitti. Soo gis bitti. Ibrahim bi mu juddoo, Yàlla yaayam du ko dugal ci benn xunt, sëkk ca wenn xeer, ndax booba Namrus. Am na seetkat bu ko xamal comme lañ xamal nu Firawna. Ni ko am na xale buy juddu, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi.
Te bëggul nguuram daanu.
Bëggul nguuram daanu, muy rey ay xale comme ni ko kii doon defee.
Firawna.
Way juróo Ibrahim, bi Ibrahim ganee àdduna, dafa génn ak moom guddi gi, topp àll bi ba fekk benn xunt. Mu dugal ko ci biir, jël wenn xeer des ko ci bunt ba. Daal di ñibbisi ci kër gi toog.
Xam naa ci xale yi nga xamante ni ñu ngi nekk Ndakaaru tey, dégguñu olof yu xóot yooyu. Xunt mooy grotte.
Mooy grotte. Voilà, du ñu xam xunt. Wax nga dëgg. Ñun ca mag ñu njëkk ña lañ bokk. Mu jël benn, mu dugal ko ci grotte bi. Sàkk bunt bi daal dem. Parce que amul choix. Waaye li mu def, jàpp nañu lii tamit du sécurité.
Dëgg la.
Mais amul choix, loolu fi sës. Mu ñëw toog, day toog ay fan. Day toog 3 fan. Bàyyi ba xaaju guddi, mu toppaat guddi yi ndànk dem, ñëw sekki bunt bi, fekk Ibrahim ci biir mu jaaxaan, ma nga seex baaraam ba di nàmp. Mu ñëw yëkkati ko, nàmpal ko ci weenam. Ba noppi tëralaat ko, sakkaat bunt ba, ñibbisi.
Demaat.
Noonu lay def bis bu nekk. Waaye Ibrahim di màgg ci weer li ñuy màgg ci at.
Maam, mel ni ñu ngi ci guddi yu sell yoo xamante ni sunu borom mu ngi ciy giñ ci wal fajri wa layaalin ashr. Te ci guddi yooyu noonu, muy 10 guddi yi, amaale na ci guddi goo xamante ni, wala boog bëccëg boo xamante ni guddi gi tàmbali na tey, mais moom la ñu jëm suba, moom muy yawmu Arafa. Baatu Arafa, lan mooy Arafa ci ki nga xamante ni mel na ni man dégg ñu naan Arafa Arafa rek, ak histoire am ak lan moo ko waral?
Baarakallahu alhamdu ya ustaaz. Àddina, Yàlla daf ko binde noo xam ne lépp da ko utal repère ak signe. Loo gis rek am na benn signe bu koy représenté. Am na benn repère. Waaye loo gis it am na source.
Dëgg la.
Yàlla lu mu def rek da koy utal source. La majeure partie mu nekk ay causes yoo xam ni ci àddina bi la nekk, ndax ci àddina bi la ñuy dund. Ndax Yàlla ku rationnel la. Li may wax chaque jour ni Yàlla du magicien. Yàlla du luxuskat. Donc lu muy def da koy teg ci ay règles yu solide yoo xam ne nit dana ko mën a expliquer. Ni lii kat li ko waral mooy nangam nangam nangam. Ah, lii nga xam ni mooy Arafat, di taxawaayu Arafa, bokk ci aj. Ñëpp fonk ko lool. Nekk loo xamante ni si ala kulli xaal dafa bokk ci sa aj. Dafa am historique, ndax barab ba nag moo jiitu aj Màkka gi ñu xam. Ndax barab ba ci boppam moo jiitu Kaaba gi fi nekk, moo mag Kaaba gi. Fi la ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fi la ko Ibrahim fekk. Fii la ko Aadama ci boppam fekk. Bi Yàlla bindee suuf ba pare, dafa bind Màkka. Ginnaaw bi mu bindee Màkka, ci la bind suuf yëpp. Ginnaaw bi mu bindee Màkka, ci terme yu gàtt rek, ci la bind suuf yëpp. C'est beaucoup plus compliqué que ni ma ko waxee nag.
Dëgg la.
Mais noonu mu am. Parce que foofu mooy épicentre lépp. Moo tax Yàlla def Màkka mun nañ ndeyu dëkk yi. Boo gisee mu tuddee ko ndeyu dëkk yi, moo jur suuf si lépp. Mooy umul xuraa.
Dëgg la.
Moo jur suuf yëpp. Maanaam dafa mel ni genn garab la guy génne ci biir suuf. Fi mu génne Mooy Màkka.
di màgg.
Léegi nag branche yi génne di tàllalu, Afrique ak Europe ak Asie di ñëw ba génn, waaye date bi mooy Màkka. Loolu tax mu nekk dëkk bu wóor bi, baladal amin. Parce que dafa saxam fi mu sax dafa dëgër.
Dëgg la.
Nekk it umul xuraa. Nekk li nga xam ne mooy ndey, moo jur cinq Continents yi nga gis yëpp, ndax moo créé woon benn continent bu mag bi fissuré wu ba créé les cinq continents, muy la Pangée d'Albert Wenger.
dëkk.
Barab boobu nag, bi Aadama ne cëpp ci kaw suuf ca Inde, ca Sinindib, ci benn montagne bu ñuy wax Sinindib ca Inde, fa la Aadama njëkk a wàcc ci benn ajjuma ca takkusaan, wàccee Hawa Jidda, bàyyi Aadama Inde, bàyyi Iblis Bagdad, bàyyi jaan Damas, bàyyi picc ba jàmb Syrie. Noonu la leen tasee ci kaw suuf, ñoom juróom ñoo ñu ne cëpp génnandoo aljana ci benn bëccëg. Waaye Aadama xamul fu Xawa nekk. Xawa itam xamul fu Aadama nekk. Mu nekk fa ci melokaan yooyu, ci mettitam yooyu, moom Aadama ci Inde. Te nekk fa lu dul jooy guddi ak bëccëg, di jooy ndax naqar bu mu am ci li mu def ba tax lii dal
Yàlla.
Mu nekk mettitu xol ci moom.
Yàlla bàyyi ko ca noona. Damay wax ni la stress bi nit ñi di stressé. 90% yi foofu la jógee. 90% ci stress bi nit ñi di stressé, c'est génétique. C'est dans nos gènes. Amul cause bu rationnelle. Amul ni parce que lii moo tax wala lii moo tax wala naturellement dañuy stressé sans aucune raison. Parce que stress bi aadama dund moo marqué ci ay gènes am. Moo modifié ay gènes am. Génétiquement daf ko modifié ba xam ñun ñëpp dañ koy donn. C'est une maladie génétique la. Ñun ñëpp dañuy donn di stressé. Moo tax doomu aadama dafa nekk ko xam day stressé. Parce que aadama stress bi mu dund moo tax. Bi mu fa nekkee nag muy def ay pexe moom aadama na la mën a def ba Yàlla baal ko li mu def. Te booba nag julli na, woor na, lépp lu mu xalaat rek da koy def. Waaye en réalité Yàlla moo koy inspiré. Yàlla moo koy inspiré xeetu ni jaamu Yàlla yooyu muy def.
Dëgg la.
Muy julli di woor. Ndax Yàlla nekkul ni rek fokk mu yónni kenn mu dikk ci yow wax la. Donte ni Jibril dana dikk ci moom. Mais moom xelam dana daj dara. Parce que xam na sujjóot. Daan na gis malaaka yi di sujjóotal Yàlla. Xam na rukkoo. Donc mu def geste yooyu pour
Yàlla jéggal ko.
Yàlla inspiré ko ko. Xam nga Yàlla ni muy jàngale nit, am na ay buntu yu bari yu mu lay wax noonu.
Dëgg la.
Maa kaana li basharin an yukallimahu llahu aw hijab aw yursila rasul.
illa waxya aw min warai judu Aw min warai hijab.
Aw yursila rasul, d'accord naa ne bu la neex nga tudde ko ni mooy Jibril dikk ni la sa borom nee na nangam nangam. Waaye wax yu inspiration la. Wax yu firiwul Jibril dikk wax la rek. Wax yu mooy lu sa xol daj, sa xel jàpp nga ni man daal lii nangam nangam, fekk boobu Yàlla moo la ko wax yu. Moo tax mu ne ilaa waxyan aw min wara hijab aw yursila Wara mooy gént.
rasulan.
Moom la ñuy wax ni moom mooy bi nga xamante ni mooy ginnaaw kiiraay. Wala ci ginnaaw kiiraay wala mu yónni ndaw. Donc Adama Yàlla inspiré na ko mu am intelligence, sagesse su def ay rukkoo, di sàbbaal Yàlla, di rukkoo, di sujjóot, di siggi pour Yàlla baal ko. Mu jox ko ne naa woor weeru koor. Mu song woor, woor ni damay toog 30 fan yoo xam ni du ma lekk bëccëg, du ma naan bëccëg, guddi gi rek laay lekk ka naan pour Yàlla baal ma. Foofu la ko Yàlla soog a jéggalee. Annoncé ko ni ko Adama, bépp bàkkaar boo defoon baal nañ la ko. Bi mu wooree ba koor ga jeex, ci la ko Yàlla jéggale. Loolu laa fi doon wax keroog ci wàllu digganteem ak Xawaa. La waraloon ci wàllu ba mu gisee mbërëg ak da ngay julli, ba julli ga jotee ñu julli. Waaye ba koor ga jotee mu décidé. Parce que jàpp na ni comme doxoon nañ ko luy fay rek. Kon donc loolu war a àtte.
Loolu war a amaat fii, waaw.
Waaw, Yàlla ni ko déet nag, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Xamuloo cause yi, donc kon moom da koy fay. Ala kulli xaal. Loolu war a pay ga. Bi mu paree ci loolu nag, Yàlla ni ko Aadama, jéggal naa la say bàkkaar. Léegi nag damaa bëgg nga dem aji Màkka. Aadama ni ko fuy Màkka? Kaaba gii nga xam tey amagul. Waaye Kaaba nga fa woon. Kaaba gii nga xam tey amagul woon.
Waaye bi nga xamante ni maam Ibrahima moo ko tabax.
Waaw, boobu Boobu bi Ibrahim tabax la.
ak maam Ismaayila.
Boobu dem nañu 4000 ans après Adama boobu soog am. 4000 ans après Adama la Ibrahim soog a tabax Kaaba googu. Mais Adama dafa fekk Kaaba goo xam ne or la. Googu moo fi jiitu nit. Yàlla nga ko génnee ci biir suuf si. Mu ànd ak suuf si, génne ci biir suuf si, nekk benn cube en or boo xamante ni si malayka yi ñoo fi nekkoon di ko tawaaf, boobu nit amul. Il y a plusieurs milliards d'années.
Ah, kon tey mathématicien bi may dégg nga xam ni jàng géométrie dans l'espace, comme lu ñuy tuddee cube, kon mu ngi wéy ci baatu Kaaba. Mooy cube.
Effectivement.
Kon fa la ko français jëlee.
Fa lañ ko jëlee. Baatu Kaaba boobu moo di cube. Parce que lu jël forme cube boobu, est-ce que lu jiitu xamoon nañ ko? Dafay mel ni ci parce que boobu néeg yi dañ daan rond. Xam nga jëkk néeg daawul carré. Néeg dañ daan rond, néegu bari ñu njëkkee boo fàttali woon da daan rond. Mooy néeg ci néeg yu njëkk njëkk donc waaye lan moo indi Kaaba gi dañ njëkk gis mu ñëw indi nekk lu carré? Kon yàgg na. Ah, Ibrahim, Yàlla ni Aadama demal nga aji Kaaba ga, demal nga aji Màkk. Mu ne ko fuy Màkka? Mu yebal benn malayka mu jiitlanteeg Aadama dox jëm ak moom Màkka. Bi mu ko indee ba ci xuru Màkka wi la ko indi pour mu def aj Màkka foofu. Première ajam boobu, bi mu ñëwee ci barab boobu di Arafat, fa la séenee Xawaa. Bi mu séenee Xawaa, mu naan ci xelam lee de daa mel ni nit la, parce que séen ko de loin. Moom Aadama. Loola di dox di ñëw. Moom it muy dox di dem. Ñuy daje. Mu koy xool bu mu yàgg mu wér ko ni lii nit la. Kon xamul woon ni ndekete ay nit am nañu fii. Waaye bi mu xoolee ba mu yàgg la découvrir ni kii dafa Xawaa la.
Ndeysaan.
Ñu daje nag ci barab boobu di Arafa. Moo tax ñu tuddee ko xamante ba, muy Arafa, parce que foofu la ñu xamantee ñoom ñaar.
Dëgg la. Kon daal place boobu moo symbolisé dajewu sunu maam Adama ak Hawa ci kaw suuf.
Moo tax ku la réer Màkka rek, boo demee Arafat ci pour nga gis ko fa.
Dëgg la.
Ndax borom buy gindi ay nit la ci réeroo.
Dëgg la.
Léeg-léeg bari na ku réer ni la Arafat lañ tasantee.
Ndeysaan.
Arafat laa ko gisee, xam nga du koy dégg.
Dëgg la.
Loolu moo koy waral, parce que bërëb la boo xam ni Yàlla mën na fa daje ay nit yu gindi seeni ruux daje fa. Ndax barab la boo xam ne dafa symboliser ruux yépp.
Dëgg la.
Moo tax Adama foofu la gisee Hawa. Ñu daw songo.
Est-ce que
Loolu nag ñoo bokk nekk ci li nga xamante ni si dafa bokk ci aj.
Aj.
Taxawaay ba nga fay taxaw, aspect bi nga xamante ni si mooy aspect jaamu Yàlla bi, mooy li rationnel, mooy loolu rek lañ fa xam. Di nga fa ñëw taxaw, di nga def ay ñaan. Mais taxawaay boobu
Dafa am lu muy symboliser.
Dafa am lu mu ëmb. Dafa am lu muy symboliser.
Waaw, te mooy lan?
Dafa am taxawaayu yomal xiyam. Taxawaayu yomal xiyam. Boo taxawee Arafat, bu la ko Yàlla nangulee, taxawal yomal xiyam doo ko taxaw.
Est-ce que
Waaye daf lay dëgëral sa imaan, sa gëm Yàlla. Taxaw bi nga fa taxaw ci naaju tàng woowu. Taxaw ni temm xaar Yàlla. Boo fa taxawee da ngay xaar Yàlla.
Est-ce que
Da nga fay taxaw teewlu ko ci sa xol, xaar ko ci sa xol. Mu ñëw présenté wu ci sa xol, dugg la. Nga soog a wàcc dem ak moom, yóbbaale ko.
Est-ce que
Moo tax boo mbartaloo xuru Arafat ba wàcc rek, di nga yëg nga épuisé wu, nga sonn trop.
Dëgg la.
Waaye boo demee tuuti di nga yëg benn tawfiix ak fees dell goo Yàlla fees ci sa xol. Di nga ko yëg. Boo taxawee Arafat ba pare, di nga ko yëg.
Est-ce que
Baarakallahu, bu ko defee loolu moo ci nekk ak yeneen yoo xamante ni si doomu aadama peut-être du ko mën a xam parce que ay métaphysique la.
Dëgg la.
Waaye daal bokk na ci moo tax bis boobu nag mu nekk bis bi nga xamante ni si ñu bare dañ koy woor.
Dëgg la.
Yonent bi daf ko santaane.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam daan ci woor, jullit yu bare di ci woor, ñu ciy def ay ñaan yu bare bare bare.
Dëgg la.
Ndax bisub nangu ñaan la, en même temps di bisu nangu ñaan la, bërëbu nangu ñaan la.
Dëgg la.
Ndax Aadama ñaan na fa lu baree bare ba mu fa taxawee. Ñaan na fa boromam lu baree bare.
Dëgg la.
Waaye tamit ginnaaw gi, même yeneen ñi fi ñëwoon ci nitu Hóod ya ak nit xaad saalix ya. Ñoom it bu ñu daan am problème, dañ daan dem ba foofu ñu ñaan.
Pour ñaan fa.
Ñu ñaan fa seeni soxla. Bu ñu daan am bekkoor, dañ daan dem ba foofu ñu ñaan fa. Bu ñu daan am problème mu feebar, dañ daan épidémie, dañuy dem ba foofu ñu ñaan fa. Moo tax nit yi Hóod ya, keroog bi saalix bi kiy waxee Hóod, ñoom dañoo dem ba ñu bekkooree, tàngaay wi di leen ñu toog lu yàgg dara baaxul.
Amuñu taw.
Dañoo dem foofu yebal fa ay nit. Ñu dem fa yóbbu ay gàtt ak ay nag, daal di koy sacrifier, ñaan seen borom pour Yàlla indi leen taw. Ala kulli xaal, kon donc loo xamante ni si dafa symboliser lépp lu jëm gëm ci gëm Yàlla rek la, lépp luy religion également aussi mën na ko symboliser.
Waaw, jërëjëf. Kon nag yéen ñu ñuy seetaan, xam naa ni surtout ñenn njaayeen yi nga xamante ni ñoom sudul farata mun naa ni kenn du leen woorloo. Kon nag ngeen bàyyi ko xel, xam ni kat woor bésu Arafa, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafay kafaara at mi nga weesu ak at mi nga nekk. Kon nag bakkaar yi bëri na. Kon nag nañu góorgóorlu ci occasion yi nga xamante ni moom la ñu am, te mooy suñ ko fekkewee suba incha Allah, Yàlla may ñu ko, ku ko mën a woor na nga ko woor. Ni ko professeur waxee tamit, ku ci mën a def ay ñaan nga ñaan ci, ndax bésu nangu ñaan la. Am na ñu joxe laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga jàng ko 100 yoon ku ko mën. Ku mën it incha Allah, xam naa bu soobee Yàlla waa régie dinañ dugal ñaan bi may bëgg a wax ni. Soo demee ci benn téere bu ñuy wax Nuzatul Majalis, mu ngi indi ne chaque Arafa, ki nga xamante ni moom mooy Seydina Al Xadir, ki nga xamante ni ba léegi mu ngi dund, ak Ilias, dañuy daje foofu ci bésu Arafa, ku nekk wat sa morom. Te wax nañ ni ñaan gi la ñuy jàng 100 yoon, te moom mooy bismillahi ma sha Allah la yasuuqul xayr illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu suu illa Allah, bismillahi ma sha Allah ma kaana min nicmatin fa min Allah, bismillahi ma sha Allah la yati bilxasanaati illa Allah, bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ne incha Allah même su dul sax Arafa, lii ku koy jàng saa yoo xëyee 100 yoon, Yàlla dina la musal. Su dee yiw la, Yàlla dina la ko xëccal. Su dee ni lor la, Yàlla dina la ko dàqal incha Allah. Kon su ko defee ku ko mën it suba nga def ko ginnaaw bi ma njëkk a wax, te moom mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Incha Allah tey ñuy takkoo di ñaan, di def takbiraat yi, Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñaan moom mooy ngànnaayu jullit. Te incha Allah ci ñaan yi nag, buñ ci fàttewaale sunu xalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Yàlla may ko wér, Yàlla guddal fanam, wéral cëram ak mbooleem kilifa yu ñu am, dolli ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Su ko defee nag, ginnaaw loolu, yaa oustaz professeur, dafa naa ginnaaw Arafa li ñuy dëgmal moom mooy tabaski. Tabaski moom mooy lan? Nga fàttaliku rek ñun ñi nga xamante ni ñu ngi lay déglu ak ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, lan mooy tabaski, li ko waral ak tamit lan lay symboliser? Waaw.
Waaw oustaz, xam nga tabaski wax nga ko sànq ci walayli, ci astaghfirullah, ci wal fajri, ci 10 guddi yi. Ndax foofu boroom xam-xam yu bare polémique na ci, am na ñu wax ni 10 guddi yi jiitu tabaski la. Am na ñu ne déedéet, 10 guddi yi jëkk ci weeru koor la. Am ñu ne 10 guddi yi dikk ba la. Am ñu ne 10 guddi yi mujj la. Am ñu ne 10 guddi yi jiitu gàmmu la. Kon yëpp Ay guddi ngëneel la.
ay guddi ngëneel.
Waaye heureusement, ah, wala boog sax xëy na noonu boo nee heureusement day mel ni Yàlla moom. Heureusement ba nga xam ne Yàlla désigné wul benn ni bii la. Ndax kon ñëpp bàyyi bi ñëpp jël boobu rek.
Doydalee jël ta doyloo boobu rek.
Doyloo boobu rek. Waaye comme nee na 10 guddi yi, 10 yëpp yooyu dañ ko ci làmbatu fépp, kon di ci jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Mu nekk benn période boo xam ni Yàlla daf ci nattu benn jaamam bu mu bëgg. Ndax Yàlla du xëccoo mbëggeel ci boppam ak kenn.
Parce que dafa fiir. Comme sunu borom.
Dafa fiir. Waaw, jaamam bu mu bëgg, nga bëgg ko. Sa mbëggeel googu Yàlla dootu ko nangoo partagé kenn.
Parce que
Waaw, boo ko bëggee partagé ak moom ak keneen rek, mu jëlee fa loola. Ndax moom ku mu wujjeel nga ñàkk. Moom Yàlla ku mu wujjeel rek nga ñàkk. Ndeysaan, mu amoon jaamam bu baax boobu ñuy wax Ibrahim. Ibrahim jaam bu Yàlla gërëm la. Xaritu bi Yàlla la. Ndax dafa inspiré boppam Yàlla.
Parce que
Moo jàngal boppam Yàlla.
Parce que
Li ko Yàlla inspiré ci xolam. Moom kenn jàngalu ko Yàlla ci tegtal ni ko Yàlla kat mooy ki nga xam ne nangam nangam. Wala ñu ne ko Yàllaa ngi nii wala Yàlla nii la mel, mu jàng benn téere, wala Jibril dikk ni ko sa borom nee na, amagul woon ba muy xam Yàlla moom.
Est-ce que
Xam nga Ibrahim dafa judd ba am 14 ans soog a gis bitti. Soo gis bitti. Ibrahim bi mu juddoo, Yàlla yaayam du ko dugal ci benn xunt, sëkk ca wenn xeer, ndax booba Namrud am na seetkat bu ko xamal comme lañ xamal nu Firawna. Ni ko am na xale buy juddu, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi.
Te bëggul nguuram daanu.
Buggul nguuram daanu, muy rey ay xale comme ni ko kii doon defee.
Firawna.
Way juróo Ibrahim, bi mu ganee, bi Ibrahim ganee àdduna, dafa génn ak moom guddi gi, topp àll bi ba fekk benn xunt. Mu dugal ko ci biir, jël wenn xeer des ko ci bunt ba. Daal di ñibbisi ci kër gi toog.
Xam naa ci xale yi nga xamante ni ñu ngi nekk Ndakaaru tey dégguñu olof yu xóot yooyu. Xunt mooy grotte.
Mooy grotte.
Waaw.
Voilà, du ñu xam xunt. Wax nga dëgg. Ñun ca mag ñu njëkk ña lañ bokk. Mu jël benn, mu dugal ko ci grotte bi. Sàkk bunt bi daal dem. Parce que amul choix. Waaye li mu def, jàpp nañu lii tamit du sécurité.
Dëgg la.
Mais amul choix, loolu fi sës. Mu ñëw toog, day toog ay fan. Day toog 3 fan. Bàyyi ba xaaju guddi, mu toppaat guddi yi ndànk dem, ñëw sekki bunt bi, fekk Ibrahim ci biir mu jaaxaan, ma nga seex baaraam ba di nàmp.
Est-ce que
Mu ñëw yëkkati ko, nàmpal ko ci weenam. Ba noppi tëralaat ko, sakkaat bunt ba, ñibbisi.
Demaat.
Noonu lay def bis bu nekk. Waaye Ibrahim di màgg ci weer li ñuy màgg ci at.
Est-ce que kon li nga xamante ni Yàlla defaloon na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daf ko defal maam Ibrahima tamit.
Daf ko defal maam Ibrahim.
Te mooy shababuhu ma gulaamun shabbahu abadan wal yawmu shahrun wa aamu shahru zil karami. Li maam Cheikh Alhaaj Malick nettali.
Wax na ko ca xilaas. Ni mu dikkee weer wu soxna si dem ba mu def 14 mois. Mu fekk Ibrahim taxaw nekk am ponkal.
Est-ce que
Bis bu nekk bu dikkee di ko doon muy màgg ci kanam, muy gis ni màgg gu gaaw gi ba Ibrahim nekk ponkal. Mu xëy benn guddi nag dikk ni tey moom dama koy génne ñu ñibbi ca dëkk ba.
Ndax mat na.
Mënatuma ko fay denc. Ñëw mu sekki bunt bi, jàpp ci loxo bi ni ko Ibrahim génnal, tey dañuy ñibbi ca kër ga. Jàpp ci loxo bi xëcc mu génn, Ibrahim génn. Pour la première fois mu gis bitti. Waaye Ibrahim di wër Yàlla, loolu moo waral falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haadha rabbi. Pourquoi Ibrahim nag ba heure boobu mu koy soog a wax?
Mel ni ba mu juddoo ba tey musta dégg, musta gis biddéew wala musta gis weer.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu? Moo xam nga loolu mënut a nekk. Ku judd ba nekk mag mu jëm, soog a gis na di décider na naan xam naa ne biddéew bi mooy Yàlla, mel ni lu bees ci moom, parce que lu bees ci moom la, mi ngi koy soog a gis tey, mais xam na Yàlla ci xolam ci biir grotte bi. Inspiré nañ ko Yàlla, parce que dañuy wax ni Jibril da ko fa daan fekk di ko nàmpal, comme mu ko defalee Noox, comme mu nam ko defalee ay yonent yu bare, ay nit yu bare bare. Nàmp googu mën na nekk nag mu pikiir ko Yàlla, parce que nitu Yàlla yi bari na lu ñuy jox nit leer, dañ koy nàmpal.
Dëgg la.
Nàmpatal boobu léeg-léeg mu doon baaraam, léeg-léeg mu doon gémmiñ ak gémmiñ.
Dëgg la.
Moo tax léeg-léeg nga gént nitu Yàlla mel ni ku la fóon ci gémmiñ.
Nga yëg ko, mel ni ko yëg ci biir.
Waaw, xam nga nit dana lay jaaxal. Mën ngaa gént benn sëriñ bu baax, nga gis mu fóon la ci gémmiñ, wala mu sexal la làmmiñam. Da lay pikiir leer.
Est-ce que
Noonu nag la ñuy def ñoom, buntu yooyu la ñuy jaar, dañ la koy nàmpatal.
Dëgg la.
Moo tax bu mu génnee ci guddi gi moom Ibrahim, mu ne ah, xam naa ni daal biddéew bi daal moo war a nekk sama borom. Commencé ci jotal biddéew ba biddéew fenq, mu jël weer ba weer fenq, mu jël jant ba, soo ko découvrir. Kon nan la xamee Yàlla? Kon donc am cër la.
Kon professeur, nga baal ma ci loolu. Kon daal ci ni ma mën naa ci beneen déggin.
Waaw.
Mun naa jàpp ne kon ki njëkk a philosophie mooy maam Ibrahima.
Très bien.
Wala.
Waaw, bu la neexee nga tuddee ko noonu effectivement. Parce que yëg na ni y a quelque chose ci xolam. Mais quelque chose bi mënu ko déterminer, xamugu ko. Xam nga yëg-yëg moo mag xam-xam. Xam-xamu yëg-yëg moo mag xam-xamu xel.
Xel.
Loo xam ci sa xel, da ngay yëg ci sa xol, soo koo nàmm ci sa xel pour mën koo def baat, tëgg ko, def ko bëyit. Poème yi ngay bind, da nga koy yëg ci sa xol, mu inspiré. Loolu tubaab bi wax mu inspiré la. Nga am inspiration bi ba pare, soog koo way. Est-ce que dégg nga?
Waaw.
Am inspiration bi ba pare, soog a way way wi.
Waaw, kon ci yëg-yëg lay jóge.
Ci yëg-yëg bi lay tukkee, soog a ñëw ci xam-xam. Léegi moom yëg na Yàlla ci xolam.
Waaw.
Léegi nag mu bëgg ko matérialiser. Muy wër nag Yàlla mi muy yëg. Lan la war a doon.
Waaw.
Moo tax bi mu génnee rek mu song biddéew yi, comme lii la gis ni moo fi niiru. Moom la gis ni moo gën a kawee te mi ngi leer. Mu ni kon lii la war a doon.
Dëgg la. Professeur, nga baal ñu, doguñu la. Dafa am ci yenn téléspectateurs yoo xamante ni dañ ni nañu, dañuy yónnee ni nañu baamuwaat ñaanu Arafa bi ñu waxoon.
Waaw.
Xëy na rëcc na leen, nga may ñu loolu rek.
Incha Allah.
Le temps que ngay continuer. Te moom mooy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulk wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Moom ngay def 100 yoon soo ko mënee. Beneen bi it, waa régie, mooy ñaan gi nga xamante ni moom la ñuy dugal noonu, moom mooy ñaanu Sayyidina Alxadir alayhi salaam, mooy bismillahi ma sha Allah la yasuuqu alxayra illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu suu illa Allah, bismillahi ma sha Allah ma kaana min nicmatin fa min Allah, bismillahi ma sha Allah la ya'ti bilxasanaati illa Allah, bismillahi ma sha Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Su ko defee mu ngi noonu, yéen ñiy seetaan gis ko ci télé bi noonu, ngeen jàkkaarloog moom incha Allah. Ku ko mën, bu soobee Yàlla, suba nga def ko 100 yoon incha Allah. Ko defee professeur, nga baal ñu ndax waa régie ñooñu demande ñu dugal ko.
Am na solo. Macha Allah.
Yaa ngi woon fu am solo. Aha, ci maam Ibrahima.
Barakallah.
Ci yëg-yëg bi.
Wallaay ndeysaan. Ibrahim noonu la yëgee boroomam, jàngat ko ba xam ko Yàlla, soo koo révélé boppam, soo koo jàngal boppam dëgg-dëgg. Xamal ko ni ko nag du ma jant, du ma biddéew, du ma weer, yii yëpp samay création la. Ibrahim soo ko bàyyi nag, mu am moo nekk ku bëgg Yàlla, ku amoon passion wu Yàlla. Bëgg googu nga xam ne bëgg na ko boroomam, moom yonent Yàlla Ibrahim. Mu dem ba malaaka yi jàpp ci seen xel ni Ibrahim daal dafa mel ni am na kenn ku mu bëgg ku dul Yàlla, muy doomam ji. Ndax Yàlla moo ne xol bu ma bëgg man Yàlla, dootul bëgg kenn.
Dëgg la.
Te Ibrahim bëgg na ma. Malaaka yi nii ci seen xol, ah, Ibrahim kat bëgg na doom ji.
Dëgg la.
Ndekete Yàlla dégg na ko. Ñoom nee nañ seen xel, parce que logiquement da nga naan Ibrahim bëgg na doom ji.
Dëgg la.
Gis nañ ni mu mel ci Ismaïl, benn doom bu góor bi la am, bi mu koy am mag la.
Dëgg la.
Gëmewu ko di kab kabi.
Dëgg la.
Nga ne kon yow li ngay gëm, li ngay gis yow, Ibrahim ku bëgg doom ji la.
mooy kii la bëgg. Dëgg la.
Te c'est normal ñu réfléchir noonu.
Dëgg la.
Yàlla ni leen Ibrahim man la bëgg. Ñoom ñu ne seen xol, ah, Ibrahim di daa mel ni bëgg na doom ji. Yàlla ni kon nañ vérifier loolu. Comme ñoom am nañu jàpp ci seen xel ni Ibrahim am na kenn ku mu bëgg ko dul Yàlla, fokk Yàlla bàyyi ñu vérifier loolu.
Waaw.
Yàlla ni leen may naa leen ngeen dem seet loolu ci Ibrahim.
Muy première natt bi ci Ibrahim.
Dëgg la.
Malaaka yi dikk seet si Ibrahim, fekk ko mi ngi toog ci taatu garab gi. Bàyyi jur gi mu tas. Ba muy jàppanteeg nelaw. Am ñeenti gaay yu ni cipp ci kanamam taxaw. Mu yeewu gis leen ñu taxaw tiim ko. Ñu ne ko sëriñ bi na nga def? Mu ne maa ngi fi. Ñu ne ko ñun dey dañoo xiif, sa bool bële lu ca nekk? Mu ne sunu desu añ moo ci nekk. Ndax Ibrahim du lekk moom kese mukk. Foo ko joxee ndab day dox 1 kilomètre ci quatre coins yi ut ku mu bokkal, su ko amul mu fande. Nee na Yàlla du ko xéewale mukk mu lekk moom cundum bàyyi jaami Yàlla yi.
Kon bokkul ak njaayeen yi làqatu.
Bokkut ak njaayeen rek ñoom njangeen yeeg. Ndóoyeen yeeg ñooñu nga xam ne ñoom.
Ñoom kese suñuy
Bu ñu amee boolu ceeb bi ñu koy dugal ci ron kol, ñu mel ñoom Aram ndóoy. Bu ñu amee boolu ceeb bi ñu koy dugal ci ron lal ga.
Wala li ñu jàngoon ci los de Mor Lam ci kii.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Jeex na. Ah, mu ne mu wax loolu ndeysaan. Ibrahim, ñu ne ko waaw léegi may ñu ko ndax ñun dañoo xiif. Ibrahim neen man duma maye ñam. Ñu ne ko Ibrahim noo koy def? Sëñ bi yow nooy def sa bo desu ñam bi comme doo ko maye?
Waaw.
Comme doo ko lekk. Mu ne dama koy jaay. Jaay. Ñu ne ko loo koy jaayee? Mu ne bala ngeen a lekk ni bismillahi rahmaani rahim. Bu ngeen suuree ni alhamdulillahi rabbil alamin. Gaa yi ni kii kat jaayul kon.
Wallaay.
Kii day wër ku ko dimbali.
Ku ko dimbali ci sant Yàlla. Est-ce que
ñooñu ni ko ñun sëñ bi du ñu wax loolu. Te ay malaaka la ñu, Jibril la ak Mikaayil ak Asrafil ak Asrail. Ñu ne ko ñun sëñ bi du ñu wax loolu de. Mu leen kon de du ngeen añ. Ah, ñoom ñeent it ñu déeyoo. Ñoom ñeenti malaaka yi àndandoo rek siggi daal di bàkk Yàlla, comme xam nañ Ibrahima dafa bëgg Yàlla.
Dëgg la.
Ba feebar. Ñoom ñeent ñu àndandoo subhaana min qadimi ma axdamahu wa min karimi ma arhamahu wa min rahimi ma arhamahu subbooxun xuddoosun rabbul malaikatu wa ruux.
Est-ce que
Ibrahim di lox. Ñun waaye sëñ bi seen way wi neex na waay, waaye leen ko waay. Ñu ne ko sëñ bi ñuy dañuy jaay.
Ñoom it ñu mettre ko à l'épreuve.
Waaw, ñu ko dañuy jaay suñu way wi de. Ibrahim ñu la ngeen koy jaayee? Mu ñu ne ko sa jur gi da nga koy xaaj ci digg bi jox ñu genn wàll gi. Ibrahim ni leen jël leen. Gaa yi xaaj jur gi jël genn wàll ga, wayaat way wa subhaana min qadimi ma axdamahu wa min karimi ma akramahu ci kiiwu malaaka.
Est-ce que
Min rahim subbooxun xuddoosun rabbul malaikatu wa ruux. Ibrahim gën a tiit bëggaat way bi, ne leen sëñ bi dolliwaat leen ko. Ñu ne ko xanaa da ñuy jox li ci des? Mu ne jël leen. Gaa yi waxaat way wa. Ibrahim ni leen dolli leen ma. Ñu ne ko yow jeexal nga, yoratoo dara sëriñ bi. Mu ne ahan kay, sama kër a nga ne rek bagage fa nekk. Ñu dem ramasser. Ni ko Ibrahim ni leen dolli leen ma. Ñu ne ko amatoo dara léegi.
Léegi mu jeexal kay.
Mu ne ahan kay, dese naa sama bopp ak sama doom. Ñu ne ko ak say soxna? Mu ne déet, soxna yu moom ma leen amu ci ñoom droit, waaye sama bopp ak sama doom moom ñeme naa ko joxe. Gis nga nit, sa doom ak sa bopp nga am sañ-sañ. Mais sa jabar am na foo ci yam, am na foo xam ne moomoo ko fa.
Moomoo ko, waaw.
Amoo droit jaay ko, amoo droit échanger ko, amoo droit teg ko. Mais sa bopp moom bu la neexee nga teg ko. Ak sa doom.
Dëgg la.
Mu joxe boppam ak doomam, daal di doonub jaam léegi, yorutul dara, alal ji mu amul yëpp ñàkk na ko, den rek doonub jaam. Gaa yi ni ko dinañ la liggéeyloo ba nga dee te duñ la yërëm. Ibrahim ni leen du ngeen ma teg lu ma yëg, li fekk maa ngi yëg Yàlla sama xol.
Est-ce que
Ndeysaan. Gaa yi ni ko ayca nañ dem. Ñu dox tuuti, naka la mu xaw a gertu benn instant ni gisatul ci ñeent ña kenn. Gaa yi ni fes dem. Ibrahim jaaxle, toog ba mu yàgg tuuti, Jibril ni jomeet ci melokaan bu mu xam. Dikk ni ko am na ñu fi mu ne ko man daal dafa am ñeent. Mu Jibril ni ko teel man la woon ak Mikaayil ak Asrafil ak Asrail, Yàlla moo ñu yebaloon ñu doon nattu ba xam yow Yàlla nga bëgg wala sa doom nga bëgg.
Est-ce que
Waaye gis nañ yow ndekete bëggoo kenn ku dul Yàlla, ndax yow dañoo bàkk Yàlla rek nga joxe li nga am lépp, ba joxe sa doom, joxe sa bopp.
Est-ce que
Kon de xaw ma yow boo gisoon Yàlla nooy def.
Allahu akbar.
Daa ne ko waaye nag alal ji joxe nga ko ci yoonu Yàlla, mënatoo koo yor, léegi da ngay jaay jur gi nga def commerce. Looloo génnee Ibrahim ci sàmm, mu nekk commerçant.
Ah, kon maam Ibrahima sàmmkat la woon.
Sàmmkat la woon.
Waaw.
Bare woon jur lool. Bare woon ay xar lool. Ndax bi mu génnee, bi mu jógee Irak, jëm Syrie, mooy ba leen Namrud dàqee.
Waaw.
Bi mu demee dafa sanc, xam nga jaar na dëkk yooyu ba Lóot des fa. Ci dëkk boobu ñuy wax Sodom. Moom mu dem sanc benn dëkk. Damay bañ mu jël sunu temps lépp.
Waaw.
Partie boobu.
Waaw.
Mais naa ko tënk rek. Bi mu ñëwee mu toog def benn xayma, nekk ci ak ay soxnaam. Ñàkk lu ñu lekk. Mu jël xott saakoom dem uti ba xam dana am pepp bu ñu mën a defar pour bu subaa ñu ndékkee ko def ci mburu. Uti blé. Mu wër ba sonn amul dara. Moom Ibrahim mu dikk. Bi mu ñëwee mu duy suuf def ca Daal ni léegi naa ko teg nii, bu ko defee buñ ko gisee am yaakaar, mën a nelaw.
Xel dal.
Seen xel dal, ñu mën a nelaw ba suba. Bi ñëwee ñu tëdd ñoom ñëpp nelaw. Moom Ibrahim ak coonaam ak mujjee egsi ci guddi gi, guddee tëdd, ñële njëkk ko jóg, soxna yi jóg. Moom mu tëdd ba mu yàgg mu jóg, bi mu yeewoo gis soxna yi ñoom di dëbb ka defar, di defar mburu ndékkeeg yooyu. Ibrahim ni bërit jaaxle, xool leen, ne waaw yéen fu ngeen jëlee li ngeen di defaree mburu? Ñu ne ko ah, li ñu fendil démb.
Te moom suuf la ci def.
Te moom suuf la ci defoon.
Skay sunu borom.
Mu ne ñu ne ko saako, ah yow kay yaa ñu fendil démb blé bi kay ak li ñu indil yëpp kay ci lañ defar ni mburu. Ibrahim dem songu, gis mu fees dell ak blé bu bees tàq bu rafet rafet. Mu xam ne lii barke bu Yàlla def la. Mu jël ko nag bay ko. Mu jël ci def ca jiw, bënn fa teen, daal di bay tool, tool ba naat vert, mu sanc fa dëkk. Ba mujj gi waa dëkk bi di ñëw di fa sanc si, di ko seet si. Lóot fa la ko daan seet si. Bu ñëwee def ak moom 3 fan, delluwaat ci dëkk ba mu nekkoon sa doom. Ibrahim nekk fa di bay ba mujj gi foofa naat, tool bi am, mu am ak jur, jur gi commencé di bare, jur gi, xar yi, nag yi, parce que cee jënd ay jur. Di bare ba jaadul. Ca la Ibrahim commencé a bare alal. Ca loola.
Dëgg la.
Ba mujj gi waa dëkk bi gis ni fii Ibrahim dëkk léegi naat na. Te am na teen bu am ndox lool. Nit ñi ñëw di sanc, di dëkk, di sanc ba mujj gi mu nekk ab dëkk. Mujj gi waa dëkk bi di ko siis moom Ibrahim, naan moom kay bu juróom gi dikkee kenn du mën a wëgg. Ndax lépp teen bi yëpp juróom gi dañ koy naan ak nagam yi. Moom kay ñu ko koy jëwee ba mu dégg ko. Mu xëy benn bis takk ay bagaasam ni kon day génn bàyyi leen ak dëkk ba, ndax bu fekkee dafiy nekk di leen lor, te moo ko sanc, moo gas teen ba. Naka la dem, teen ba deey. Waa dëkk bi ñu ne dabi leen ko na dellu si gaaw.
Waaw, mooy barke dëkk bi de. Est-ce que
Dabi leen ko na dellu si. Ñu dem, Ibrahima ni leen jóg naa ba noppi, mënatuma dellu si, waaye jox leen ñaari sëllu, ni leen bu ngeen demee ngeen rey ko ci pindu teen ba, teen ba dana amaat ndox. Ñu indi sëllu yee rey leen, teen ba amaat ndox. Ibrahima dem sanc beneen dëkk. Moo tax pour nga gis lu la yonte Yàlla Ibrahima dëkk sàngam la dëkk, lu jafe la.
Dëgg la.
Ndax dafa bëri lu mu doon déplacé wu. Pratiquement sanc na ay dëkk yu bare. Donc Ibrahim noonu la mel. Ñu daal di boobu jàll, ñu seen xel, ah moom day xam naa ni xëy na moom ak lu mën a xew.
Waaw.
Ibrahim mi ngi ànd ak doomam di dem. Kon mën na am.
Waaw.
Buñ ko bëggoon teqaleeg doom ji, ci la ñuy xamee ba
ci la ñuy xam ndax waaw ndax la ko doom ji toll.
Fu ko doom ji toll nag. Parce que boo ne koo jaam nga it, mi ngi ànd ak doomam toujours.
Dëgg la.
Yàlla ni kon xaaral, xam na ni gars yi ba léegi des na. Mu ne kon léegi na Ibrahim rey doom ji.
Nekkat beneen test.
Ok, muy dernier test bi. Yàlla ni Ibrahim rendil sa doom. Ndeysaan, dinaa gis léeg-léeg ay nit yoo xam ne dañuy xeex diine l'islam.
Waaw.
Naan Yàlla, Yàlla joo xam ne day wax Ibrahima naa ko rendil sa propre enfant. Ah, xam nga ni loolu Yàlla nu muy defee loolu? Yàlla ju sat buy def loolu. Ma leen Yàlla musta rendiloo kenn nit ba nga rendi ko.
Dëgg la.
Ku mas ne rendi sa doom wala sa nangam, fexe na ba am na lu mu ko sauvé.
Dëgg la.
Nattu la rek, épreuve la, waaye du ko bàyyi mu rendi ko, xam na ko baax li muy def.
Dëgg la.
Yàlla ni Ibrahim rendil sa doom. Ibrahim xaw a mel lu dengi dengi, parce que tamit loolu mënoo ko dégg nii rek.
Waaw.
Nga jóg def ko fasaasa.
Waaw.
Mu dengi dengi loola dellu siwaat ni ko Ibrahim, sa borom nee na nga rey sa doom jii di Ismaïl, sante ko ko, jaamoo ko ko. Ibrahim dengi dengi loolu la dellu siwaat ni ko Ibrahim, sa borom nee na nga def lii, nga def laa. Mu xam ni kon caaxaan jeex na. Mu soog a décider nag waxtaan ak ndey ja, waxtaan ak doom ja. Di ngeen gis ni ko mbay doon di jàngalee.
Dëgg la, te loolu tamit day jàngale tamit ne borom kër gi, donte ni yaa am sañ-sañu def, mais di diisoo yi daf ciy baax.
Boroom kër firiwul def li la neex, def dëgg la.
Ah, baamtu ko.
Boroom kër firiwul li la neex la ñuy def. Liy dëgg la ñuy def.
Jërëjëf.
Naan li ma bëgg sama kër Li ma neex moo fi am.
moo fi am.
Li la neex na doon dëgg. Bu dul dëgg waruñu ko topp, sa bakkan nga imposé.
Dëgg la.
Li ma bëgg na doon dëgg. Bu nekkul dëgg, da ngaa jaay doole, waaye attewoo dëgg, loo borom kër. Kon matoo kilifa.
Dëgg la.
Ndax attewoo dëgg, sa bakkan nga atte.
Nga topp. Dëgg la.
Kon na nga xàmmee lii sa bakkan ak lii dëgg. Bu la Yàlla dénkee kër gi, néewu la nañu topp sa bakkan yow, daf ni nañu topp dëgg. Moo tax boroom kër mooy mu àtte dëgg.
Jërëjëf.
Ah, Ibrahim waxtaan ak ñoom war a waxtaanal ni kon ay ca Ismaïl. Fekk na booba Ibrahim xaw na jaaxle. Ndax doom ji kese la am.
Dëgg la.
Te ñële ñëwaguñu. Isaaqa juddu.
Isaaqa, waaw. Dëgg la.
Mu ne Ismaïl kaay. Ismaïl nangu la mu ko def. Mu defar paakaam ba mu rafet.
Dox jëm ànd ak moom ci barab fu mu ko bëgg a tër rendi ko fa. Iblis gis ni lii réussite lay doon bu garaaw, boo xam ne boo amee dana sauver lu bari ci ëllëg ci ngir.
Dëgg la.
Iblis song ko ni dem ca nday ja wax ak moom. Ni ko yaa ngi seetaan sa doom ji, sa baay bi, jenn doom ji dong nga am.
Waaw.
Baayam bii nga xam ne kenn xamut lu ko jot, dafa dofam lu ko dal. Xëy benn bis dégg benn baat ci guddi gi rek dem ni day rendi sa doom ji nii nga toog di xoole. Yow day def naa àndoog sa xel.
Parce que
Yaay ji ni ko ah moom day Yàlla mi ko ko sant. Yàllaa ko ko sant. Te baayam la, cofeel gi ma am ci doom ji bu ko raw la am.
Wallaay.
Kon bu demee ba def ko ndigalu boromam la topp te borom moo ñu ko joxoon.
Wallaay.
Mu gis ni foofu échoué na. Mu songu baay bi ni ko waaw Ibrahim, yow day mag nga. Doom ji dong nga am. Mu nekk sa ndimbal di doom ji góor di xale bu rafet. Njax la fi wér lool. Nga nar a tër nii rek rendi ko ci ay baat yoo dégg rek ci guddi gi. Ma de góor gi tee ngaa xool li ngay def, man ngaa trouver beneen solution.
Moo saay saay moom Iblis.
Waaw, non, bu lay conseiller da ngay foog da lay conseiller.
Dëgg la, waaw.
Day mel ni ku lay dimbali.
Dëgg la.
En réalité fekk da lay dérouter.
Dëgg la.
Kàddu yu jub la lay wax, kàddu yu rafet. Ba mu fekkee Adama ak Xawa aljana, dafa dikk ni ko Adama, man day doom mag laa te yàgg naa fi. Nag dama laa gis rek ñeewantal ci yow, bëgg laa baaxe. Ni ko ndax xam nga doom lu tax Yàlla tere leen garab gi? Adama ni ko déedéet. Mu ne ko ah njortoon naa ko moos. Yàlla de dafa bëgg bis mu génne leen. Te bu ngeen lekkee garab gi dootoo leen mën a génn fii nag.
Waaw.
Te dafa bëgg ëllëg benn bis mu génne leen, moo tax mu tere leen ko doom.
Waaw, fadallahu
Man nag waaw, dama la koy déey rek nga xam ko, maa ngay dem. Daal ni roset dem yoonam.
Te xam na ni di doomu aadama dafa bëgg sax fi.
Waaw.
Bëggul dee.
Non, day am ñaari risque. Benn risque mooy boo ko lekkul da ngay génn. Xam nga dafa am risque boobu.
Waaw.
Adama ah waaw, man su ma ko lekkul ñu génne ma nag. Donc risque boobu daf ci nekk. Beneen bi plaisir la, mooy boo ko lekkee da nga fiy sax.
Da nga fiy sax.
Da ngeen di mujj sax nekk ay yàlla. Kon donc dafay loolu la ñuy wax l'arme xom la mallette, mallettu xaalis ak fetal. Ki la jëlal xaalis bi nangu lii wala nga lànk ma fetal la. Noonu lay niroon.
Dëgg la.
À 90% da nga naan naa jël mallettu xaalis bi. Jëlal mallettu xaalis bi nangu li ma la wax. Wala nga lànk ma fetal la.
Te fekk boobu mooy poson bi.
Voilà. Noonu ko aat Iblis defal, dañu ko boo ko nanguwul dañ leen di génne fii ngeen di taxawaalu ci àll bi, boo ko nangoo nag da ngeen fii sax ba pare nekk ay yàlla. Kon maletu xaalis la ko tegal ak pistolet. Donc dafay difficile ci aadama mu décider rester, bañ a lekk. Mais quand même mu def effort yi mu def bañ. Iblis dem gis soxna sa Hawa, kenn prévenir ko ci Iblis. Xam nga Yàlla Adama wax ni ko Adama na nga moytu Iblis, sa noonu la, daf laa bëgg a génne aljana. Kon Adama war na mën a xam ni kii ki ko Yàlla Précaution.
jël ay précaution am.
Mais Xawaa nag kenn waxu ko ko. Moo tax Iblis dem ci Xawaa, mais xam na ni Xawaa mën na ci Adama moom lu mu mënul ci Adama. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Sa jabar mën na ci yow loo xam ni sa waajuru góor léeg-léeg mënu ko ci yow, wala sa yaay mënu ko ci yow. Léeg-léeg sa soxna mën ko ci yow.
Dëgg la.
Mu dem ci Xawaa ni ko ah doom, garab gii day bu ngeen gisee Yàlla bañ ngeen lekk ko, lii la, dafa bëgg bis mu génne leen fii ak sa jëkkër de.
Dëgg la.
Te bu ngeen ko lekkee dootoo leen mën a génnee fii, da ngeen fii sax ba faaw. Mu ne ko ah di ana garab ga? Mu ne ko ma nga barab sàngam. Ñu ànd ñoom juróom jàmb picc bi nga xam moo xam garab bi moo leen wan leen ko, parce que Iblis xamul fu garab gi ne, Xawaa xamul fu garab gi nekk. Picc boobu ñuy wax jàmb, ne nañ jàmb la, mais moom lañ ko tuddee rek moo tax. Moo dem wan leen ko. Xawaa witt doom ba, xàmp ko, lekk ko, dikk convaincre Adama. Moom Xawaa ni ko lekkal.
Te moom daa lekk bosam jàll.
Laa lekk bosam jàll, dara fekk ko ci. Dara du ko ci dal parce que kenn responsabilisé wu ko. Néewuñu ko yow yaay responsable bi. Moo tax moom surga bi njaboot moo tooñ. Sa njaboot bu sànnee xeer kër jàmbur.
Waaw.
Boroom kër ga xool ba xam yow nooy réagir. Bu la gisee nga jàpp sa doom ji gëddu ko, pes ko ni ko dellul. Du wax dara, day dem toog. Waaye bu gisee nga mel ni ko encouragé xale bi, mu attaqué leen yéen ñaar.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax Xawaa bi mu lekkee, ah Yàlla moom Adama lay déglu, parce que moom Adama la responsabilisé. Xawaa dikk ni Adama lekkal, nax naxal ko rek, Adama xaw a kii rek daal di lekk, naka la xàmp rek ñu dal ci kaw. Moom duñ ko may minute moom.
Waaw.
Xoj ko bés bëli gi ba mu génn, ba mu goqi ko, mu yàbbiwaat ko, la ca xew xew ca.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla ni Adama doguwul, doguwul, ñun ko digaloon nañu Adama la ci lu jiitu. Fa nasiya Walam najid lahu azma.
walam najid lahu azma.
Mu nasaxal ko. Fekkuñ ci moom dëgër Wéral.
bi war.
Noo ko waxee ci wolof nga ni?
Ah, dogu bi war.
Dogu, dogu, waaw, ba tey dogu baax na. Dogu mooy dëgër quoi. Intention yu ferme. Voilà. Ci ni du ko def. Ndeysaan, moo tax nag Boo tuddee loolu ni Adama dafa am faiblesse, parce que loolu la Yàlla wax. Doguwul. Doguwul, loolu lay firi. Mooy amul décision bu solide. Li tax amu ko, parce que soxnaam moo ñëw xaw a am nu mu ko naxantee, raay di ginnaaw gi, raay koll bi. Naxanteeg moom. Yow tamit mu daal di sombre. Noonu laa ko mën a tuddee.
Dëgg la. Te fii Iblis réussirul li mu réussiroon ci maam Hawa. Mais ñëw na ci maam Saara, Hajara. Waaye réussirul loolu.
Réussiru ko. Parce que kii moom am na histoire bu mu jàng. Adama nag amul histoire bu mu jàng. Hawa amul histoire bu mu jàng. Waaye Saarata moom am na histoire bu mu jàng. Est-ce que gis nga tamit importance boobu? Moo tax bul yonent Yàlla Moussa ba mu attaqué Adama, ni ko: "Adama, yow de anta abuna, yaay sunuy baay. Yow de yaa nu génnee aljanna." Dafa mel ni kon da koo xaw a xas. Adama ni ko: "Ah, yow de yaay Moussa. Yow de Yàlla mi ngi wax ak yow. Ci kàddu ngay dégg." Ni ko: "Waaye yow naka nga ma mën a xasee ci loo xam ne Yàlla di jiit dogal na ko 40 at avant sama création?"
Dëgg la.
Yàlla, Adama nag dafa ëpp yar ci waxin, ngeen baal ma, dafa ëpp yar ak kersa Moussa. Dafa nëbbal Moussa moom la mu defam ñaawteefam, da koo tëb, waxu ko. Moussa xelam daj ko: "Yow de Yàllaa ngi wax ak yow. Yow de yonente nga, yow de rey nga nit." Waroon na ko cee boole. Waaye néew ko yow rey nga nit.
Dëgg la. Dëgg la.
Da koo tëb bàyyi ko noonu ndax dafa am yar, dafa am kersa. Moussa xelam daj ni kii kat wax na dëgg te may am na jéye yu ma fi defoon. Kon man kat maa ngi xas kii, ndekete yoo boo demee sax moo ma tane.
Dëgg la.
Moo tax ku nekkoon place Adama def lu raw Adama def. Def lu raw li Adama def. Ndax Adama mu benn histoire bu muy jàngate.
Dëgg la.
Moo tax Ibrahim teen ko nag di ko jël doom ja tëral. Daas paaka bi ba mu ñëw teg. Iblis ñëw songu leen, ñu sànni koy xeer. Mu arrière, ñu avancé, ñu sànni koy xeer. Muy juróom-ñaari xeer jamra yi. Ba muy juróom-ñaari yoon. Bu ci ne ñu sànni ko juróom-ñaari xeer. Iblis sori.
Kon ki dem Màkka di jël xeeram di sànni, day symboliser xeer ya nga xamante ni maam Ismaïla moom la doon jam Iblis.
Dafay symboliser xeer yi nga xam ne maam Ibrahim moom la doon jam Iblis. Dafay dàq seytaane ci yow. Ci baatin. Geste boobu métaphysique la. Yaa ngi def geste bii, waaye mën na tax ci loo xamul mu gën laa soril seytaane tuuti. Xam nga nit dafay def benn mbir, mais lam koy jariñ du instant boobu noonu. Parce que léegi ñiy saboot naan da ngeen dem di sànni Iblis xeer.
Waaw.
C'est comme si que Iblis dafaa toog muy dóori xeer.
Dafaa Waaw.
Mais geste bi ak intention bi mooy métaphysique bi.
Dëgg la. Waaw, Moussa gis sax benn naar boo xam ne moom sànni ba jël dàllam xaañ ko ko.
Moo yëg kooku mere na Iblis.
Waaw.
Am na lu ko naqari boobu.
Waaw.
Ndeysaan. Góor gi tëral Ismaïl, doom ji ni ko: "Bàyyi, takkal samay bët. Ndax boo ma dee xool, doo ma mën a rey."
Dëgg la, ndax yërmande.
Ndax yërmande. Xam na ko. Mu jël kaala ga lëmas ca bët ya, génnee paaka ba, takk ba mu dëgër, mu ni ko: "Yeew ma", parce que dafa am kàttan.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw.
Bu féqatoo dootu ko mën a rey.
Dëgg la, waaw, te moom mag la.
Te moom mag la. Mu ni ko: "Danga may takk." Mu takk ko ba mu dëgër. Takk tànk yi ba mu dëgër, takk loxo yi ba mu dëgër. Tëral ko mu jaaxaan.
Est-ce que
Ibrahim jël paaka ba teg ca bëlig doom ja.
Ndeysaan.
Daal di dawal.
Ndeysaan.
Xam nga bu fekkoon Yàlla dafa intervenir avant foofu rek, wóorul ba tey wóorul. Parce que mën naa am ñu ne: "Ah, saa waay, bu ñu cooli cooli, bu ñu ko bu dara desul lu du rendi."
Waaw.
Du rendi.
Du rendi.
Moo tax Yàlla warul gaaw a intervenir foofu. Ni mu def noonu la. Waxin la rek.
Dëgg la.
Yàlla ama gën a xam ni mu doon.
Dëgg la.
Waaw, bu teeloon intervenir rek ba mu ko tëree, bu ñu war waa léegi ça va, baax na.
Waaw, mais dafay défier maanaam lu ñuy tuddee loi wu naturel, maanaam comme tey suñu ne lii logique daal ci waxin.
Waaw, voilà.
Ndax ci waxin, pour dëggal li nga wax, Yàlla ba muy defar asamaan ak suuf.
Waaw.
Maanaam su doon suuf la njëkk a defar ka asamaan, dañ naan kon ci kaw suuf la taxaw pour mën a defar asamaan.
Waaw kay.
Waaw. Moo tax antumu ashaddu xalqam ami sama. Mu ne banaaha rafaa samkaha Fa sawaaha wa axtasha laylaha wa axraja duhaha.
fa sawa.
Waaye nag lu mu wax wal arda ba'da zalika daxaa, pour maanaam ñi nga xamante ni tey mun nañ ni kat Yàlla dafa am ci lu mu taxaw ngir mën a yëkkati asamaan, pour Yàlla défier seen loi que ni kat asamaan laa njëkk a defar que suuf. Maanaam pour dëggal yow li nga wax.
Wallaahi.
Waaw, pour rek mën a maanaam li ñuy tuddee logique naan lii ak yooyu.
Wallaahi Ndeysaan, mi ngi noonu.
ngir mu dàq loolu.
Mi ngi noonu. Xam nga ñaan mu am. Li fi ngay ñaan fii nga toog rek wax ay baat.
Waaw.
Xëy suba loola sotti.
Loola am.
Bopp bu metti nga ëf wax ëf ci mu faj ko.
Logiquement, ci logique, loolu warul mën a nekk.
Dëgg la.
Donc la ko faj lan la? Loolu mooy métaphysique. Kon donc yow fi nga jël xeer sànni ca jamra, mën na nekk ni ci baatin, ci métaphysique, yaa ngi jam Iblis xeer.
Yaa ngi Jam Iblis.
Mi ngi lay gën a sori.
Dëgg la.
Xam nga dañu lay wax naan la booy taaya, sa baaraam bi ngay tàllal naan nii attahiyaatu lillahi, dafay mel ni ci Iblis ay yar yoo koy dóor.
Yoo koy dóor, dëgg la.
Bu fekkee da nga koo téye mu taxaw benn place, yaa ngi kennal Yàlla. Boo ko dee yëngal, yaa ngi duma Iblis.
Dëgg la.
Moo tax ñu bari dañuy préféré dumay Iblis.
Dumay wax.
Wala wala Kennal Yàlla, wane ni Yàlla kenn la, wane yëkkati ko ca kaw.
Wala kennal Yàlla. Dëgg la.
Ala kulli xaal, góor gi tëral ko, jël paaka ba teg ca, dawal, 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 der bi fafut. Mu baddax paaka bi moom Ibrahim, ni paaka bi: "Ana lan moo tax Yàlla jox ma ndigal, may jëfe ndigalu Yàlla, nga bañ a dagg?" Paaka bi ni ko: "Góor gi." Paaka bi tontu ko ni ko: "Man kat jaamub Yàlla laa.
Dëgg la.
Sama borom daf maa sant ni ma deru xale bii bu ma ko fof."
Est-ce que
Foofu la Ibrahim jaaxle. Fi muy jaaxle noonu nag la Jibril indi, ñu seet indi xar ma, rocci Ismaïl, mu teg paaka ba, dawal.
Mu dagg.
Xam nga dafa am ñu lay wax ni la dafa dawal, bi muy dawal Ismaïl la gis, waaye bi avant paaka bi di daw, rocc nañ Ismaïl, dugal xar mi. Déedéet, góor gi dawal na, dawal, dawal ba xam ne Ismaïl la sànni. Ñu soog a indi Ismaïl, dugal xar ma nag, mu rendi ko.
Mais dawal na te daggul ci baatu maam Ismaïl.
Daa baatu maam Ismaïl, parce que bu dawal boobu bu amul rek mooy c'est pas sûr.
Dëgg la.
Mën na nekk ni bu eggoon ci rawal rayal bi du rey, parce que mën naa def lépp ba ci dernière seconde yi mu retiré wu, mu renoncé. Donc pour ñu xam ne kii renoncé wul, maanaam Ibrahim rendi na. Li nga mën a wax mooy Ibrahim rendi na Ismaïl. Loolu nga mën a wax. Parce que def na ce qu'il faut, tout ce qu'il faut. Teg na paaka, dawal na, dawal na, dawal na ba sonn. Kon donc rendi na. Yàlla nag moo bañ deega am. Mu dindi nag Ismaïl, Jibril ñëw indil ko xar ma, xaaf ma bu weex tàll, bu rëy, bu am 4000 ans. Xar ma am na 4000 at.
Ba xar moom fan la ko Yàlla dencoon?
Ndax xar moomu Yàlla mi ngi ko yóbboon ci benn aljanna boo xam ne fa la xar ma nekkoon di fa dund. Xaabil ak Haabil, ba mu ne ko: "Yow yaay takk seexu kii, ki takk ko seex kële." Aadama wax leen ko. Xaabil lànk. Dañu nañ bàyyi Yàlla àtte ba xam li nga bëgg war naa nekk wala warta nekk.
Loolu Mënta mën.
Ñu ne kenn ku nekk ci yéen la mu doon liggéey na ci indi. Haabil ab sàmm la woon, mu indi benn xaaf mu weex. Xaabil indi benn takku dugub, baykat la woon. Ñu jël ñaar yooya teg ko ci kaw wenn tund, toog ñaan Yàlla tuuti, ñu gis benn leer jóge ci asamaan ñëw ëmb xar mi, yëkkati ko, xar mi jóge ak moom dem.
Parce que kon ci loolu kon ki ñuy seetaan mun na ci déggee ni bu njëkk am comme suñ la daan wax naan lan génneel sarax, comme ñun nu ñuy jëlee, comme tey ñu ne ma génneel sarax, ma ñëw dem xool sama moroomu jaamu Yàlla bu ma ko jox. Bu njëkk loolu amul woon.
Déedéet.
Pour xam ne Yàlla nangul na la, kon dafa daan am benn leer bu ñëw yëkkati.
Loolu daan na am Bari daan na bari lu mu daan am ci àddina. Yàlla wàccee leer directement ñu gis. Xam nga Souleymane bi mu tabaxee Jérusalem ba pare, dafa ñaan Yàlla ni: "Yàlla, jumaa ji, maa ngi lay ñaan képp ku fi julleeti ba àddunay tukki, Yàlla na nga ko nangu." Ba pare ni: "Yàlla, damaa bëgg nga wan ma preuve ni nangu nga loolu." Fi ñu taxaw noonu ci bitti, genn leer ñëw jóge ci asamaan ñëw ëmb leen, moom mbooloo mi taxawoon ba kenn gisatul sa moroom.
Ngir leer.
Tuuti leer gi daal ni fës dem. Su leer ni ma daal man li ñuy wax ni Aadama ak Xawa, Aadama ay doomam ñoo doon sëy seen biir, loolu inceste la quoi. Man daal loolu sama xel nangu.
Dëgg.